Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, ñu leen di jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak baolinfo.net. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci site internet bi di baolinfo.net, wala yéen ñi nekk ci chaîne YouTube bi di Bawol Info. Mbokk yi nag, tey ci àjjuma ji dañu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xamante ni jëm na ci wàllum actualité. Démb nag, avocat bi di maître El Hadj Diouf dafa def conférence de presse jano ak taskatu xabaar yi. Waaye nag ca conférence de presse boobu daal, yàkk na ca musiba ak mbelengaan ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di njiitul Pastef. Ndax moom maître El Hadj Diouf, li nga xam ne moom la wax ne moom lay toppee Ousmane Sonko mooy lu jëm ci wàllum tentative d'assassinat. Ndax nee na ñi nga xam ne ñoo ñëwoon këram, taal këram, dañoo ñëwoon pour rey ko, rey ak njabootam. Moo tax nag nee na daal Ousmane Sonko dina ko yóbbu fa mbaxana doonee benn. Wax na tamit ne Ousmane Sonko ab criminel la, Ousmane Sonko bëggul Sénégal, Ousmane Sonko nitu fitna la, Ousmane Sonko du wax dëgg, Ousmane Sonko manipulateur la, Ousmane Sonko dafa terroriser république bi. Waaye man maître El Hadj Diouf bokkuma ci ñi nga xam ne ñoom lay terroriser. Sama digganteeg moom soxlawuma ci nag médiation. Te Ousmane Sonko dafa war a nag ñeme ñëw affronter ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Moom maître El Hadj Diouf, kàddu yi bokk na ci yi nga xamante ni mën nañu leen ko jàngal ci yéenekaay bii di Réew mi Quotidien. Tribune yéenekaay nee na njiitu réew mi di président Macky Sall jamono ji ma ngi daj musiba ak mbelengaan. Te nag dafa jàkkaarloo ak opposition boo xam ne ay ndaw ñoo sa ëpp. Ndax ndaw ñi nga xamante ni yëg nañ lu xew, xam naka la ak nan la, xam li gaal gi di riir, ñoo nekk ay opposant Macky Sall. Ku ci mel ni Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Moustapha Guirassy, Cheikh Bamba Dièye, Déthié Fall, Guy Marius Sagna, Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum, docteur Babacar Diop ak ñeneen i ndaw ñoo xamante ni bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo janoo ak Macky Sall di ko yàq musiba ak mbelengaan, tegal ko lu dëgër këcc. Vox Populi xëy dañu xibaar naan ñu fan yi ñu génn bëri na ay rappeurs yoo xamante ni clash nañ bu baax a baax pouvoir bi, ku si mel ni Dip Doundou Guiss, Ngaaka Blindé, Jahman Express, Canabasse ak yeneen rappeur. Ousmane Sonko njiitul Pastef seeti woon na ñi nga xam ne ñooy waa Y'en a marre. Nee na leen mobilisation bi dafay wëy, te nag moom àndul ci yàq gi, ndax ku bëgg a jiite am réew ëllëg doo bokk ci ñi ko yàq. Waaye nag li am ba des, lu am lépp Macky Sall moo ko sooke. Te jamono ji Ousmane Sonko nee na Macky Sall dafa war a bàyyi teg loxo gi nga xam ne ma ngi wëy di ko teg loxo ay nit. Te tamit Macky war naa dindi ubbi bàyyi ñi nga xam ne ay otage politique lañ. Enquête nee na Ousmane Sonko comme président ma ngi wéy di teg pression ki nga xam ne mooy Macky Sall, tegal ko lu diis. Wax na ci lu jëm ci élection locale ak élection législative yi. Lii Quotidien, doomu Jean-Paul Dias bi di Barthélémy Dias nee na askanu Sénégal nañu xam ne manifestation yi fi amoon ak nervi yi nga xam ne gis nañu leen, waa Parti socialiste ñoo leen recruter. Dem na sax bay tudd ki nga xam ne mooy Ali Mané. Nee na Ali Mané moo recruter ñi nga xam ne ñooy nervi yi. Te nag procureur bii di Serigne Bassirou Gueye dafa war a dugal loxoom ci mbir mi. Li xew ci gendarmerie, Réew mi Quotidien nee na gendarmerie génn nañ ci noppi gi ñu noppi woon ci mbiri capitaine Omar Touré. Gendarmerie nationale bu Sénégal nee na ñu amul benn lettre bu capitaine Omar Touré déposé jëm ci wàllum démission. Ñoom nee nañu Omar Touré dafa violé li nga xam ne mooy charte yu gendarmerie. Ñoom danañu jël ay mesures, ay dogal jëm ci loi ak règlement yi nga xam ne moo tënk képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci gendarmerie. Réew mi Quotidien, Moubarak Lo économiste nee na deru Sénégal, image su Sénégal yàqu na yaxet ci manifestation yi nga xam ne moom la ñu gis. Moubarak Lo nee na Sénégal mën naa am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum koom, ndax investisseurs yu baree bari dootuñu nangoo ñëw ci réewum Sénégal ak li fi xew.
Amadou Ba di ab économiste bokk ci parti Pastef nee na investisseurs yi bu ñu dawee réewum Sénégal, li ko waral bokk na ci kàddu yi nga xam ne ministre Félix Antoine Abdoulaye Diome yëkkati na ko. Ndax Amadou Ba nee na ministre bi dafa yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu doy waar la, wax na ñi doon manifester ay terroriste la. Amadou Ba ne investisseurs yi bu ñu dawee, kàddu yi mooy tax ñu daw, ak kàddu yi Aïssata Tall Sall yëkkati, wax ne dafa am ñu nekk bitim réew am doole lool, nekk ci ginnaaw ndaw ñi di leen di financer. Libération xëy di wax lu doy waar, nee na am na vaccin yoo xam ne AstraZeneca la tudd. Gis ngeen vaccin yooyu, Sénégal jotoon na ci lu toll ci 324 000 doses, maanaam 324 000 ci ay ñàkk yu Sénégal jotoon ci ñàkk bii di AstraZeneca. Te gis ngeen ñàkk bii, am na juróom-ñaari réew ci àdduna bi yoo xam ne jëloon nañ ko. Te ñàkk bi am na juróom-ñaari réew yu nekk Europe yoo xam ne jëloon nañ ko ba ñàkk ko ñenn ci seenu askan, waaye bàyyi nañu ñàkk bi ndax ñi nga xam ne ñoom lañ ko jot a ñàkk dañoo am ay problème circulation sanguine. Kon vaccin bii nga xam ne mooy AstraZeneca, Sénégal jël na ci 324 000 doses. Ñàkk yaa ngi fii ci réewum Sénégal. Te ñàkk yi, sept pays européens jëloon nañ ko, waaye bàyyi nañ ko ndax gis nañ ne ñiñ ci jot a ñàkk dañoo am ay problème circulation sanguine. Yaxya Jóob Yékini laaj nañu ko ci kàddu yi nga xam ne ministre maître Malick Sall yëkkati na ko, wax ne ñi doon manifester ay mbër yu amul combat la. Yaxya Jóob Yékini nee na wax jooju duma ci sori, duma ci yàgg, ndax waxi picc la, waxi kasaw-kasaw, wax ju amul bopp amul genn.
Bawol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Bawol info.net, le portail du Baol sur le web.
Bawol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.